Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Modou Diouf. Ñu nuyuwaale ci bu baax a baax moom Cheikh Bara Ndiaye ma nga xam ne jamono ji ma nga bitim réew, ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre jamono ji ci Walf TV. Sunu gan gi nag daal dinay agsi, moom mi nga xam ne nag moom moo fi teewal waa Aynoumady Diaby foofu ca région bu Diadé.
Jaaga.
Non, Jaadi la.
Jaaga la.
Ah ok, moom Mouhamadou Moustapha Kayre, ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee après Omar Bun Khattab daal di continuer ak moom ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ñuy topp ci télévision Walfadjri, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di kontaan lool ci bokk ak yéen plateau bi. Teewal fii sunu ay mbokki daara te mooy waa Aynu Madine Diaga. Di nuyu nag Sénégal yëpp, waaye di nuyu di diaspora bi yëpp. Di ñaan sunu ay kàddu yàlla na fekk leen ci jàmm. Di ñaan it plateau bi, li nga xam ne moo ñu fi tax a toog ñun ñëpp, yàlla na ñu atteindre suñu objectif ci loolu, incha Allah. Salaamaaleykum.
Ni noonu di la gërëm bu baax, di am mbégte ci sa teewaay. Di rafetlu tamit xaar bi ak yitte gi ngeen jox jotaay bi. Daaw yéen a ngi fi woon ci waxtu wi, ren tamit ñëwaat ngeen. Wolof nee na dooleel ma ñeex boo gis ceeb baa neex, comme waxi ceeb lañ doon wax sànq. Di la gërëm bu baax, di la sant. Kayre, yow lan nga ca daara ja ak association ressortissant du daara Aynu Madi Diaga nekkee ca diwaanu Kaffrine, yow lan nga ca daara ja?
Waaw, yàlla dogal na ndongal daara laa woon ca daara ja. Ci ay année 2097 ba 2004 maa nga ca daara ja. Bi ñu fa jógee nag, comme daara ja dafa am association boo xam ne ñoo koy taxaw. Ci association boobu ci la ñu bokk ba tey, yàlla dogal ñun ñooy secrétaire généralu association boobu.
Macha Allah, yaay secrétaire général bi. Affiche bi sax mi ngi nii ak numéro yeeg yooyu, dinañ ci gën a dellusiwaat. Waaw, di am mbégte si sa teewaay. Ngeen ni wa daara ji nag daara ju yaatu la gu yàgg. Léegi nag balaa ñuy dikk ci bis bi ak woote bi, cosaanal daara ji, ñu dellusiwaat ci ak ñan ñoo ko sanc ak ñan ñoo ko sos.
Waaw, daara Aynu Madine Diaga, cosaanam yàlla nga ko jaarale ci loxo góor gu ñuy wax Alxaaji Xasan Ñang.
Alaaji?
Alxaaji Xasan Ñang.
Waaw.
Xasan Ñang.
Waaw, photo bi sax mi ngi nii, photo baa ngi nii.
Mu ngoog, mu ngoog.
Toog génne nañu photo moom waa.
Yàlla dogal na mu doonoon góor goo xam ni. Ah waaw, loolu du ma ko d'accord, ndax tey taalibe laa ci waa Ñangeen. Loolu moom maa leen di xeexal ba keroog may jóg.
Macha Allah.
Bu ko defee bala Alxaaji Xasan Ñang moomu moo sos daara Aynu Madine Diaga. Moom mu ngi bàyyeekoo dëkk bu ñuy wax Jaaga. Muy juróom sos foofu di Alxaaji Sëriñ Ñang. Bi mu demee ba toll ci war a sos daara ji, way juróom ber ko foofee. Ba mu fa demee nekk fa, mu ngi sos daara ji 1985. Yàlla dogal bi mu sosee daara ji, mu jël ay njabootam yoo xam ne da leen a jëlee woon, da leen yóbbu woon Ndar ca daara Alxaaji Maalik Moxsin Diop, teg leen ca daara ji ñuy jàngale.
Macha Allah.
Waaye sosin wi mu sos daara ji mooy da ngay yëg ni social dëgg la sose daara ji. Daara joo xam ne amul inscrit, amul fay weer, amul yelwaan, te ñépp moo leen yor, di leen jàngal, di leen yar. Moo leen yoral lépp te duñ yelwaani, Da daan bay di leen dundal.
duñu fay. Fa lañ koy jële?
Ak jullit yàlla yi nga xam ni ñëw nañu gis liggéey bu sell bi muy def, ñu ko fay fekk di ko jàppale. Lii la yore woon daara ji. Mu doonoon nag góor goo xam ne façon bi mu yore woon daara ji ñun daf ñu marqué. Li ñu gën a motiver ci ñu taxaw di liggéey di delloo ca daara joojee, mooy sëriñ bi daf ñu yor ca daara ja, yore ñu lewet ak ñeewant goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Daf ñu daan jëlal ay surga bu nawet jotee. Weer wu njëkk wi dañuy bër, dinañu ànd ak surga yi rek ci tool ba 17 heures ba ngoon ñu ñëw. Waaye da ngay yëg ni li des ci nawet bi yëpp moom mooy bayloo surga yi di leen fay. Bu noppee mu defaat lépp ci daara ji. Li ma ci gën a marqué ci wàllu mbay moomu, dafa am benn année boo xam ne dañu bay ba nawet bi wàcc. Ñu dem dajale gerte gi ci tool yi bees, comme noonu ñu koy waxee. Daal di chargé gerte geeg yëpp. Ñu jàpp ni dañ koy yóbbu ca kër ga, ndekete góor gi ci nawet bi, xiif bi metti na, mu leb ca Touba ay toni ceeb yu dul jeex. Ca tool ba la toog woo chauffeur bu ñuy wax Souley Fall. Muy yab gerte gam bayoon ci nawet bi, di ko fayee ji bor ca Touba. Lii man daf ma marqué, boobu xale laa. Yaakaar naa mu ngi war a tolloog ay 99 jàpp 2000. Mais daf ma marqué ba du ma ko fàtte. Ñaareel bi it, góor gi daara ji mus na fa tàkk. Liñ amoon yëpp tàkk ba dongo yi amuñ fu ñu fanaan, ay soxnaam amuñ fu ñu fanaan. Mu def ay xayma ñu nekk ci. Waaye wërsëg yi ko njëkk a dikkal, ay njabooti boppam, ay soxnaam. Wërsëg yi ko njëkk a dikkal, daara ja la ca tabax ba karole ko, Ay soxnaam di tëdd ca xayma ya. Bi mu paree ca daara ja nag lay doog a tabaxal ay soxnaam. Ba fii ma toog di wax ak yéen, bu ñu ko deful sama ginnaaw, ay soxnaam raaxaguñu seen ay néeg, te daara ja tabax nañ ko ba karole ko. Loolu moo lay xamal ni rek góor gi Yàlla rek a taxoon muy def. Am benn anecdote bu mu ñu nettali, nga yëg ni daan na dund lu mu daawul wax ay njabootam. Nee na toog na ba dund amul ci daara ji. Mu wéet ak boromam, mu ne damaa war a bind lettre delloo ko, bàyyi taalibe yi ñu jël si seeni doom. Ba yàgg nee na mu dugg néegam, jàpp ba sell, julli ñaari rakka, daal di ni: Yàlla, bu fekkee daara ji yow rek yaa tax ma samp ko, Yàlla na ma ci dimbali. Bu fekkee nag sama bakkan rek a tax ma samp ko, tas ko ma noppalu. Serigne Cheikh nag moo tax ma dégg loolu. Ñun bi ñu koy nettali comprendre ma woon, mais Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum laa dégg mu ni am na ci xeetu caalit yi yoo xam ne ñaan la. Xam nga di wax ak Yàlla ni ko bu dee lii moo tax tas ko ma noppalu, day xaw a mel ni baat bu xaw a ñàkk a jub. Fekk Serigne Cheikh nee na yenn ci caalit xeet la ci ñaan. Ñaan la, nee na bu baat bi teggi noonu rek ñaan la. Bu ko defee ci laay doog a dégg ni nag kon góor gi da doon ñaan. Boobaak léegi nag kanam kanam rek lañ gis, waaye gisuñu dara luy dellu ginnaaw ci wàllu daara ja.
Waaw, des fois nga dab nit na ko génne li sa poche jox ma.
Mu ngoog.
Waaw, tey moom du ma taaxali ko ak yow.
Dafa poñe borom bi, comme ni ko Seydi El Hadji Malick waxee. Fala budda min shakwa ilallahi kurbati. Serigne Cheikh dafa wax ni foofu Seydi El Hadji Malick dafa poñe suñu borom.
Waaw.
Baatu poñe ñu jëmale ko ci suñu borom. Yow miy dégg olof mun nga ko ñaawlu. Waaye fekk fa muy waxee mooy ñaane na ko façon boo xam ne du ko gàntu nag. Loolu mooy
Xam ne li ngay wax nii ci baat bi laa bañoon a jaar. Comme mais yaa ba gën a dégg diine, yow di nga ko mën a toj. Mais xam nga El Hadj Malick loolu, mais des fois mbir dina toll foofu.
Effectivement.
Defal lii. Mais léegi nag daara ji loolay cosaan li mu nekkee ca diwaanu Kaffrine ci Malem Hodar. Foofu la nekkee.
Mu nga nekk ci Kaffrine, département Malem Hodar, arrondissement Darou Minane 2. Foofu la daara ja nekkee. Di daara joo xam ne nag wax dëgg Yàlla man dama ko ràññeetle ci daara ji, du lu ma fa jànge. Mais dama seetlu ni ñi fa jànge ñëpp dañu ràññeeku ci ëttu daara. Ndax li raar moo fa am. Dañ lay jàngal alxuraan ci façon bu rafet ba mu mokk, waaye dañuy fexe ba boo koy bind doo ko gestu, te loolu dafa raar. Te mooy li ñuy wax beqi. Ñi fa génne ñëpp, képp ku ci wéet ci barab di bind di gestu ba dégg sa moroom di nuyoo, di nga tëj téere bi parce que sañoo ko.
Waaw, butéel de la mu def la saañ ba di xeeñ.
La saañ bay xeeñ.
Waaw, ku la xool xam ne léegi ñu ñëw. Léegi ci daara ji ak jëmmi daara ji, léegi jafe-jafe amoon na ba lu mel na saalit bu ñu ko mënee tuddoo noonu amoon ci. Tey ji daara ji ba tey mi ngi wéy, gëm naa ni am na évolution, yokku na, mais tey ji yenn jafe-jafe ñoo fa ne yoo xam ne tey ji maanaam ci daar daar bëgg ngeen nit ñi taxaw ci jàpp ci.
Jafe-jafe yi faral di am ci daara moo fa nekk. Bokk na ci sax ma leeralaale association bi pour indi la jafe-jafe yooyu.
Waaw, ñëwal ci jëmmi association bi, après nga ñëw ci jafe.
Association bi ñu ngi koy wax Association des ressortissants du Daara Aynou Madine Diaga. Ci langue arabe ñuy wax Jamiyat Xiriji Madrasat Aynou Madine Diaga. Association boobu ñu ngi ko créé l'an 2000. Mais man li ma ci gën a motiver, bi ñu ko créé lu yàgg, dañu def benn tournée porte à porte, doon xool kilifa yi xam daara ja, ñu leen di seeti pour waxtaan ak ñoom. Bi ñu yegsee dëkk bu ñuy wax Kër Mor Ndiaye, ñu fekk fa kilifa gu ñuy wax Serigne Pakala Ndiaye. Ñu koy seet si, fekk mu ngi ci néegam yor téeréem. Ñu ngi koy nuyu à passage, di nuyu suñu waajur Adama Ndiaye mi nga xam ni moo tax ñun ñu xam daara ja ba dem fa. Di ko ñaanal Yàlla fay ko. Bi ñu ñëwee ànd ñun délégation association bi dugg ci néeg bi, fekk sëriñ bi muy jàng alxuraan. Ñu wax asalaamaaleykum, mu daal di képp loxoom ci téere bi ni waaleykum salaam. Ñu dugg si. Ah, nuyoo jàmm sante ba pare di ko wax soxla si, ni ko nag association wu daara Aynou Mady ñoo la seet si tey. Mu dog ñu ni ñu seen association bii de Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko. Ñu ni ko ah, mu ni ndax da ngeen maa fekk may jàng alxuraan, yéen a ma fekk ci aayab thumma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Ñu ngi ko fekk fi Yàlla di wax ni ñii laa dénk sama téere bi. Muy ñetti catégorie. Yàlla ñu Yàlla boole ca saabiqum bil xayraat. Mu ni aaya bii rek déterminé na ni li ngeen di dox Yàlla gërëm na ko. Comme yéen da ngeen a dénkoo daara Aynou Madine ba tudde seen bopp Association des ressortissants du daara Aynou Madine, ngeen ñëw fekk ma fii, jàpp leen ni nag seen jéego yi dëppoo na ak li ngeen di dox. Loolu bokk ci lu ñu motiver association bi nag. Aw doxinam bi muy tàmbali dañ doon cotiser ñun taalibe yi. 5000, 10 000, foofu lañ doon yem. Waaye ñu dem tuuti gis ni loolu doyul. Ñu libéré ñëpp ni ku ne lu mu am.
Ñu dox ci loolu ba benn moment ñu créer lu ñuy wax carte barkeelu. Mu ngi nii ci.
Mooy carte yi.
Carte boobu ngeen di gis ci.
Mooy affiche bi ma la joxoon.
Voilà, carte barkeelu yoo xam ne au lieu ñu yem rek ci association bi, mais dañ koy yaatal, jullit Yàlla yëpp jot ci. Di ko liggéeyee, di ci dajale loo xam ne après suñuy cotisation, carte barkeelu yooyu bu ñu ko boolee, dañuy mën a jënd dund boo xam ne bu demee, bu nawet neexeek bu neexul nag, daara ji dinañ mën a nekk ci jàmm di jàng. Carte barkeelu yooyu moom lañ affiché noonu.
Incha Allah topp dina ko ak Modou dinañ ko génnee léegi.
Mu ngoog.
Mooy
loolu bokk ci suñuy jumtukaay ñu koy jëfandikoo ngir mën a dimbali daara ja, gunge ko. Ñu dem ba ci yàgg ñu gis ni war nañu sax am ay projet yoo xam ne association bi moo koy gérer boppam, mais di ko doxal. Tàmbali nañ lu dellu ci wàllu càmm gi muy poulailler. Tàmbali nañ it lu dellu ci wàllu di ut suuf soo xam ne day jege ville bi, ñu mën di fa def yenn yi nga xam ne dañ koy mën a jël, transformer ko, indi ko di ko jaay julliti Yàlla yi. Yooyu yëpp ñu ngi ci di avancer. Ah, di am yéene nag projet bu mag te mooy tabax benn waqf boo xam ne Immeuble boo xam ne dañuy seet ci ville yi nga xam ne la location gën a doxee.
wax waaw.
Bu ñu fa amee parcelle, ñu tabax ko, fexe ko tabax ba mu kawee, nga xam ne lépp li ciy jógee day assurer chaque fin du mois dund donga ya. Loolu mooy gën a wóor cotisation, mooy gën a wóor yeneen. Kon projet bi nga xam moom lañ dëgmal te bëgg jullit yëpp fekk ñu ci, moom mooy waqf boobu nga xam ne ñu ngi koy junju. Lii desit mooy ñi nga xam ne dañu volonté wu ngir liggéeyal Yàlla, bari na ci réew mi vraiment. Ñi mel ni yéen plateau bii, loolu moo ñu ko may mooy yéen bokk ngeen.
Lii la moom.
Waa, lii forage la boo xam ne.
Non, loolu dinañ ci dikk vers la fin.
Voilà.
Waaw, incha Allah ñëw, damay bañ a dagg fi nga nekkoon.
Ok, baax na. Ñi mel ni ñii ci plateau bi, ni ngeen ñu mayee ñu mën a ñëw toog wax yi tey daara ja, seen participation ci liggéeyu daara ji. Ak ñeneen ñi nga xam ne ña nga toog di nu seetaan, mais yëg ni yor nañu lu ñu war a def ci yoonu Yàlla. Man de du li ma fa jànge, mais maa ngi assuré nii daara ji, képp ku yëkkati sa alal def ko fa, Yàlla dina la fay. Parce que bu fekkoon dama faa bokk te yëguma fa li ma fa yëg, du ma fa daj li ma fay daj. Mais yëg naa ni te parfois sax am ko wax ñenn ñi, dama leen naan balaa ngaa def, bu la Yàlla mayee jot, ñëwoon ba gis. Xam nga loolu li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal. Loolu dafa am solo, nit ki xam li muy def lu mu doon. Daara Aynou Mady, képp ku fa def sa alal, Yàlla dogal na yàqoo ko. Loolu nga gis léegi ci écran bi.
Écran bi di fàttali ni numéro pour carte barkeelu yi mooy numéro yi topp affiché. Ak Modou ñoo numéro carte barkeelu yi. Carte yi itam ñi ngi ci. Waaw, xam lu tax ngeen di ko 100?
Waaw, loolu boo seetloo dañu bind ni détail bi 100 la. Parce que dafa am loo xam ne tam war nañ ko yaatal, jullit ñëpp jot ci.
Waaw, carte baa ngi nii.
Boo génnee ci mbedd mi di jaay, mën nga daje koo xam ne dooleem 100 la tollool. Te yow kat da ngaa yaatal pour jullit ñi mën a jot ci yiw wi ciy juddoo. Mais am na koo xam ne 25 000 yi carte bi di bloc bi di jar, mën na ko man. Am na ci sama xarit ñu bëri ñoo xam ne damay ñëw jox la bloc bi ne la 25 000 la, dem ci keneen. Mais boo dajee nag jullitu Yàlla boo xam ne kattanam bariwul te yéene nga ko yiw, nga daggal ko ticket bu 500 francs, 50 ticket moo ci nekk. Mu war a nekk 25 000. Loolu it ci jàppandal rek lañ ko delloo. Waaye bloc bi 25 000 francs lay jar.
Bloc bi, waaye bu dee ni benn ak benn.
Bu dee benn ak
Mais ku ne mbir bi daal 100 la tàmbalee.
100 la tàmbalee.
Léegi nag yow bu la neexee sax nga jënd benn bi.
Waaw.
Joxe 1000.
Jeex na.
Waaw, loolu yëpp.
Amul fu ñu ko tënk.
Waaw, yooyu yëpp
man mii jaay naa ci loo xam ne benn ticket laay dagg, nga jox ma 10 000 francs.
Waaw, teg ci am na koo xam ne mi ngi seetaan, bëgg ci carte yi, mënul ñëw jënd si ko, mais mun na dugal ci numéro yi.
Kooku fu mu mën a toll Fu mu mën a toll, bu wootee ci 77 456 30 04 wala mu wootee ci 77 925 38 52.
barkeelu, waaw.
Lépp loo xam ne bëgg na ko dugal ci liggéey bi, dina yegg ca daara ja, incha Allah.
Léegi nag ñu ñëw ci jëmi forage bi, parce que loolu lu leen ñor la. Léegi nag bu ñuy tëj, ñu doog a ñëw ci bisu alxuraan bi ngeen woote le 10. Léegi ñu ñëw ci jëmi forage bi.
Jërëjëf, jëmmi forage bi.
Moom lan mooy jafe-jafe daara ji la wala jafe-jafe yi dëkk bi ngeen ne?
Waaw, jëmmi forage bi jafe-jafey dëkk bi la, jafe-jafey daara ji la, parce que daara jaa ngi ci biir dëkk bi. Forage bi nag PUDC ñoo ko gas, mais bi ñu ko gasee ba mu bënn ba léegi équipé wuñ ko, mënuñu jot ci ndox mi, te léegi mu mat ay weer. Te loolu da ngay gis ni ki xiif nga togg ba añ bi ñor, nga taajal ko ko mu koy séen, wala nga génne ko ci buntu néeg bi muy gis décoration beeg xet gi di ko xeeñ. Te mënul añ, toog diir bu yàgg, mën na indi yeneen. Moom ñu yëgaloon ko ni añ bi pareegul sax, moo doon tane ci moom. Forage bi nag noonu lañ xaw a dikkee, gas nañ ko ba ñu gis ndox mi, mais mënuñu ci jot. Kon ñu ngi wax.
Loo wax na leen lu ko téye ndox mi?
Waaw, ba léegi waxaguñ ñu lu ko téye. PUDC ñu PUDC ñoo ko gas.
Mais programme boobu mi ngi wéy ba léegi. PUDC.
Mu ngi wéy ba léegi, mu ngi wéy ba léegi. Yaakaar naa Kunta moo ko jiite, mooy Gadda Kunta moom moo ko jiite.
Moo ko jiite.
Ñu ngi koy woo muy muy DG bi.
Waaw, kooku moom war na gaaw Parce que ndox kenn mënu ko ñàkk.
Ndox kenn mënu ko ñàkk.
Surtout ay xale ak daara.
Te sax forage bi ñu daan jëlee ba tax ñu mën a muñ tuuti, forage boobu ñaari forage la woon nekk jaaga, benn ba paan léegi ba fa des attanatul dëkk yi wër jaaga bay egsi ci ñun. Kon da ngay gis ni gën naa ñorati ñu yeggaleel ñu forage boobu. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ko adressé DG bi, mais di mu nga ko waaye di tàmbalee ca kaw wax sunu président ak son premier ministre muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ni leen Ñoom waa daara dañ leen a bàyyi xel, dañ leen a yaakaar, dañ leen a am fu ñuy xaar.
Président Diomaye.
Kon bu daara toogee def njàmbatam, war nañ leen fekk si. Waroon naa fi fekk Serigne Bara. Kon yóbbante bi ci loxoom laa koy teg ba pare.
Non, Mi ngi seetaan.
Boole ci xaw ma poñe lañ koy tudde xaw ma.
Poñe, waaw.
Waaw, ndax moom sañ naa ko poñe, ndax moom suñu magum daara la. Bu ko defee ñu ngi teg yóbbante boobu ci loxoom, mu jottalil ñu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def.
Abo mi ngi may seetaan. Mais abo moom boole ma ko teeloon wax dama koy poñe.
Waaw, moom sañ ko
ñoom ku mu ne ci ñoom jël benn. Mais xam naa ni ñu ngi ak numéro bi. Li ci war rek dinañ ko def. Parce que ñoom buñ fi toogee toogaay Cheikh Bara lañ fi toog.
Incha Allah. Effectivement.
Léegi ñu ñëw ci ba le 10, le 10 bi journée alxuraan, journée boobu lu waral ngeen woote ko?
Waaw, le 10 mu ngi war a nekk le 10 janvier incha Allah. Muy bésu alxuraan boo xam ni Ñu ngi toll ci 38e édition bi.
2026 waaw.
Nga gis ni kon yàgg na ñu koy def. Li tax ñu koy def nag mooy fexe may jullit ñi occasion boo xam ne dinañ mën a def seen ay contribution jëmee ko ci daara jooju. Chaque année ñu organiser ko, def ci collecte de fonds, carte barkeelu yi ci préparation yooyu lay dellu. Cotisation membre association bi ci lay dellu. Parents d'élèves yi seeni yëngu yëpp ci loolu lay dellu. Nga xam ni bu bés bi paasee xel waa daara ji dina dal. Mais bu ñu bàyyee ba bés bi paasee te liñ leen war a tegal tegaluñ leen ko rek, jàmbat day daal di dugg. Bis baa ngi war a doon le 10 janvier incha Allah. Association nag chaise am mu ngi fi Grand Yoff, Scat Urbam.
Grand Yoff, Scat Urbam.
Waaw, daara El Hadj Cheikh Niang. Bu ñuy départ ñu ngi war a départ le 9.
Ku woote ci numéro bi dina mën a yegg ci seen siège social bi fii.
Siège social bi, ku ciy woote, kuy woote da ngay woote ci 77 611 77 81.
Am na koo xam ne yoru xaalis mais am na lu mu gàddu ba.
Am na lu mu gàddu.
Xam siège bi dafa am solo.
Effectivement, mu ngi Scat Urbam bi Grand Yoff, ci juma El Hadji Cheikh Niang. Boo woowee le président de l'association.
Baamul numéro bi.
77 611 77 81.
Incha Allah.
Waaye lépp loo am lu jëm ci daara ji nag, ñaari numéro yi ma la njëkkoon jox.
Mooy numéro yi ñu affiché nii.
Moom ngay def mu dem.
Léegi nag ku bëgg a ñëw ci siège bi.
Siège bi.
Mooy numéro bi nga joxe ci kaw noonu.
nga woote ci 600 boobu.
Waaw.
Bis boobu nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu dee ci wàllu diine ji, bépp xalif général boo xam ne yaa ngi ci Sénégal, ñu ngi la ciy woo, di la ci tàllal loxo ci ñaan ak ci taxawaay ak lépp.
Bis bi dafa am programme.
Dafa am programme.
Programme bi nan lay tëddee?
Programme bi ni muy tëddee mooy bu ñu xëyee suba teel 9h dañuy commencé njàngum alxuraan. Fekk na jiital nañ ay ñaan ak ay kaamil yoo xam ne day dellu ci ñaanal réew mi ak ñi dëkk réew mi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital. Bu ñu xëyee nag, njàngum alxuraan mi nga xam ne mooy namm xoli jullit yi ci lañ koy tàmbali. Bu midi di jot, fekk kilifa yi fa teew, am na ci ñoo xam ne ñooy waxal diine ji, ku mel ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo dafay faral di teew, ak ñi mel ni moom, ñu jox leen ñu jël kàddu diine ji joxe ko. Bu ñu paree, ñi teewal nguur it dinañ leen jox seen kàddu, ñu jàllale ko. Bu ñu paree, continuer alxuraan bi ba une heure, ñu jël kàddu yi nga xam ne association bi ak waa daara ja ñoom ñoo koy yor ngir jaajëfal seeni gan. Bu ñu paree bu tisbaar jotee ñu ñaanal gan ñi, yeewi leen. Lii mooy programme ba ci tënk. Waaye da ngay gis ni am na yeneen yoo xam ni mu ngi ci biir yu ñu dul mën di détailler, ndax chaque année dafay am changement yu ciy am yoo xam ne ay surprise lay doon. Kii ñëw rek moom moo ciy mën a teg bëtam. Bu ko defee ñu ngi ci woo ñëpp, waaye nag maa ngi insister waat ci carte barkeelu yi ñu leen affiché sànq, parce que dafa am solo lool ci daara ja. Biñ ko commencé jëfandikoo ak léegi, dañu gis ni jullit Yàlla yi seen ñaqan fay dem, te it ña ngay noppal waa daara ja. Mu doon mbir moo xam ne dañu bëgg a leeral nit ñi ni képp koo xam ni bëgg nga def yiw, bësal foofu sa loxo.
Mais ban ittee moo gën a jàmp foofu boo xam ne ci daar daar soxla ngeen ñu taxaw ci?
Waaw, am nañ fa benn poste de santé boo xam ne waa Imaaraat ñoo ñu ko fa defal. Mu ngi jaaree ci loxo Babacar Niang ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko seqal, muy docteur Aline Guèye. Ñu leen di sant bu baax a baax. Tabax nañ ko ba pare. Ba wax dëgg Yàlla, docteur bi nga xam ne moo nekk docteur Diallo bi nekk Malem, indil nañu équipe bu fa nekk. Waaye da ngay gis ni matériel yi nga xam ne moom la place bi soxla amaguñu ko. Ñu soxla ku ñu ci gunge bu baax a baax a baax.
Lii moom war nga ko wax ci kaw parce que bari nañu nekk bitim réew, ci yii rek la ñuy dox.
Effectivement.
Waaw.
Duñu am docteur, duñu am garab.
Waaw, léegi nag ñooñu dañuy yor ay matériel médical ci ay collaboration yi ñu am foofu ak ay.
Effectivement.
Waaw, yooyu ñooñu tamit bu ñu yoree yooyu.
Loolu.
Mun nañ jéem a jokkoo ak yéen.
Wax dëgg Yàlla, poste de santé ba tabax nañ ko tabax bu mucc ayib, mu ngi noonu di affiché.
Xam ne lu tax ngeen neex a jàppale ak waa ji fi teewoon sànq.
Waaw.
Mooy da ngeen a teg dara. Man dama bëgg kii woote ci dara mu teg dara. Mais ñëw rek.
Effectivement, wax dëgg Yàlla, tabax nañ ko ba mu rafet, waaye la nga xam ni moo war a tax liggéey ba mucc ayib moo ca des, mooy matériel yi ñuy jëfandikoo. Bëgg nañ fa it yokk lu mel ni maternité, parce que dëkk la boo xam ne dafa enclavé wu. Boo amee poste de santé te amoo maternité, coono bi du jeex, parce que bu jigéen ñi soxlaa seen bopp, il faut ñu génnaat, te lu ndaw nga fay yokk rek am fa maternité boo xam ni jigéen ñi dinañ fa mën di gis seen bopp.
Mais jëmmi daara ji naka góor ga doon doxalee ngeen koy doxalee ba yéen dundal xale yi ba léegi?
Ba léegi ñooy dundal xale yi. Góor gi da daan bay di leen dundal.
Ba léegi yéen a ngi ci yooyu.
Bi muy génn àdduna, li mu am ci ak jur, dafa wax ay doomam ni leen lii jox naa ko daara ji, jël tampon wu daara ji def ci. Ay doomam donnuñu ko. Bu dee ci xaalis, liñ ko li mu fa bàyyi matul 20 000 francs daanaka. Kooku lam fa yoroon lépp mu jébbal ko la ca ay doomam féetewoo woon it, ñu ni seen baay bi dem du leen gën a gore, ñoom it ñu jël ko jébbalaat ko daara ji.
Macha Allah.
Doomam yooyu nag, la fa nekkoon ca seen waajur ba léegi dara changé wu ci. Ñooy dundal xale yi, ñoo leen di jàngal. Man dama daan ataayal góor gi bi ma mokkalee. Gis nga, boo musaan ñëw di indi sa njaboot, xam nga lu mu lay wax? Dundam yow la war, boo ko defee yow la war, boo ko deful yow la war. Foofu la yem ak yow, amul dara lu mu lay tegal comme charte. Lii nag bu fekkee bàyyi na ko fi ak nii jamono soppeekoo, nawet bi léegi demeetul nam daan demee. Mais ñoom it ñu ngi def benn amélioration bu am solo, ma koy apprécier, mooy njabooti sëriñ bi ci njiital Sëriñ Mbay Donde ak Sëriñ Malick mi nga xam ne moo koy jàppale ci daara ji. Waaye ñoom ñëpp seen kilifa di As Ñang, dañu dem ba gis ni bu ñu amee ndox dinañu mën a def ñaari xeetu mbay yépp, mooy bu nawet bi jeexee nu mu mën a mel, ñu continuer def li ñuy wax maraîchage aku xeetam.
Kon daal forage ba moom waroon ci gaaw.
Forage ba maanaam dafa doon benn occasion boo xam ne buñ ñu ci dimbalee dana dimbale daara ji bu baax, parce que ñoom ñu ngi commencé di am expérience ci fii, xaaruñu sax forage bi, mais ñu ngi commencé di ci def ay formation ay petit à petit, di ci jéem a génne dara nga xam ne dina leen dimbale. D'une part, mais da ngay gis ni bu forage bi pare woon dana gën a yombal mbir mi. Tool yi daara ja yaatu na, ay hectares la, danañ ko mën a organiser noor bi, loolu di leen gunge ci daara ja. Ñoom nag changé wuñ fa dara vraiment. Na góor ga bàyyee woon nañ def lépp. Moo tax sama mbokk yi bi ñuy réunion barki dem, dama leen wax ni am na loo xam ne ku ko bëgg, ku bëgg a marqué sa empreinte ci ëttu l'islam, yaa koy defal sa bopp. Waykat bi dafa wax ni qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Nee na da ngay gis kuy dund, ñëpp jàpp ne dee na, parce que lu mu am am ay milliards du jariñ kenn. Nga gis ku faatu bu yàgg, par exemple ñu jaare fa Sidi Lamine bi, toujours ñu ngi tudd turam, mais njariñam mu luy continuer ba léegi. Te moom dem na, moo may nit ñi ñuy mën di dellu ci moom di jël ay références. Njariñ loolu nag yéene nañ ko jullit bu ne. Ay milliardaires bëri nañ ci Sénégal, ay millionnaires bëri nañ fi, mais ku bëgg a def loo xam ne da nga koy def mu des fi, nga dem mu des fi, ñu lay tudd di la ca ñaanal, nga dem muy dox, mais defal waqf, defal waqf, nga tabax immeuble bii ñuy wax, wala nga yëkkati matériel yooyu ñu soxla ca daara ja yóbbul leen, wala nga équiper hôpital boobu ñu wax léegi, wala nga xool noo fa tabaxee maternité bi ñuy ñaan, wala nga seet noo leen yóbbulee ay matériel agricole. Yii boo ko defee, loolee dafay des di jariñ. Yàlla na nga dund lu yàgg, nga dem bàyyi ko fa muy jariñ, mu lay fekk ci sa compte.
Jërëjëf.
Yow ma xiyam.
Loo ci yokk rek balaa ñuy tëj?
Waaw, sant rek. Xam nga nii moom li nga wax rek, Omar, dañoo teg acte. Boo gisee lii ñu def muy kii bi pour gouvernement bi sax, ministre de la santé bi mu ko gisee dafa waroon a daw dem jaajëfal leen ba pare, lépp lu mu soxla si ay matukaay mu defal leen ko. Waaye it ña fa nekk daal, wax dëgg Yàlla, li ñu def ni am na solo. Waaye kii yii dafa am solo, Omar. Carte barkeelu yi ñu ne li ko tàmbali si 100 jëm kaw. Kon yéen ñëpp fexe leen a am ngeen dugal ko si seen ñaq si biir daara ji, ndax ñii jëmut ci ñoom, sa daara ji lañ jëm. Ñoom sax bëgguñu kenn ëppale leen ci. Kon nag yow mi toog di seetaan, fexee la jël saw ñaq nga yónnee ko fa, nga kalkin yónnee sa yaay, sa baay, yónnee say doom, sa rakk yépp, nga kalkin ko yónnee ko fa, defal leen ko si daara, lu am solo la.
Jërëjëf Moussa.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Yow moom ku la dégg rek xam ne daara ji ñu fa génn moom tabaarkàlla, parce que macha Allah am na kii bi leer na, kàddu yi leer na, te it lalu na ci teggi nag xam-xam, lépp mi ngi feeñ na ci wax ji. Loolu moom nekk na loo xamante ni bii vitrine nga yow pour daara ji, parce que ku dégg ni nga communiqué, defe naa ni waajur ya fa yóbbu seen doom, seen xel dana dal à travers yow.
Buñ la gisee. Waaw, te it vraiment wax dëgg fa Yàlla, li nga fi wane nii aussi tamit wane na ni dërëmu nit ñi def li ñuy def mi ngi dugg fa mu war a dugg, te loolu lu am solo la. Waaw, parce que par yenn saa yi nga gis nit ñi, boo gisee ndongo yi rek, seen xar kanam ak ni ñuy jàngee ak fi ñu barab bi ñu ne, nga xam ni barab bi toppatoo nañ ko te set na. Loolu nag dafa nekk loo xam ni moom à travers image yi rek ak wax ji nga xam ni moom nga wax, donc gis nañ loolu, te loolu aussi tamit luy gën a encourager nit ñi la, nga xamante ne bi dinañ am yéene ne ah, fii de jar naa def, ndax ku ko fi defit ña ngi koy def fañ ko war a def. Loolu lu am solo la. Yàlla na Yàlla mottali lépp, waaw.
Waaw, xam na tàggatoo bi ñu ngi bàyyiloo rek xel jullit yëpp ci acte yu mel nii, donte daara Aynou Mady moo ñu fi teewloo tey, waaye ñu bàyyi xel daara yi mel ni moom yëpp, di leen gunge ci li ñu nekk. Di woo Sénégal yëpp nag ci ñu bàyyi xel ëllëg, parce que nit ki fii mu nekk saxu fi, day ñibbi. Te benn yoon laa gis ci Alxuraan Yàlla tëkku wax yonent bi ni ko bul intervenir, te mooy daf ko wax ni istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Mooy ñii daal, yonent bi, boo leen jéggalu léeg-léeg, boo leen jéggalul yépp, du ma leen jéggal. Ñooñ ñan la? Alladina yalmizuna almutawiina min almuminina fi sadaqat. Mooy ñi nga xam ne du ñu def sax, waaye ku bëgg a jël sa alal def ci yoonu Yàlla, ñu lay découragé loo. Kon nag tagg na sens contraire bi, kiy encouragé kiy def ak kiy def. Kon ñooñu la Yàlla jox njëggalam, ñooñu la jox yërmandeem, ñooñu la gunge. Ñu bàyyi xel ëllëg jooju. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon mu doonoon sëñ bi Kayre. Man fàttali mu tur wi nga ni?
Mouhamed Moustapha Kayre.
Mouhamed Moustapha Kayre, jóge ca Aynou Mady Diaga, seen association bi di association des ressortissants du Daara Aynou Mady Diaga, nekkee ca Kaffrine, ca Malem Hodar.
Effectivement.
Foofu la ñu nekkee tey ji, mu teewaloo leen, doon secrétaire général. Seen siège social nekk ci fii nu mu tudd Scat Urbam. Kon ñu lay gërëm bu baax, di la sant. Poñe nañu ñëpp nag, na ñëpp dikk incha Allah, jaare ko ci numéro bi. Amoon nañu mbégte daal doon leen dalal bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ki nga àndal nu mu tuddati?
Serigne Malick Niang.
Waaw.
Moom moo nekk ca daara ja.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom Serigne Mouhamadou Moustapha Kayre, jóge ca région bu Kaffrine, ñëw rek doon wax ci seen daara ja. Yàlla na ci Yàlla suñu Borom bi def barke, te lépp lu ngeen fa yittewoo rek, Yàlla def mu fekk leen fa ci kàttanu Yàlla. Gërëm bu baax Abo Taal mi fi toogoon léegi ci pajum cosaan.